Comme Makhtar Sarr moo porté combat plainte bi, moo ca gën a fes, moo cay wax, moo cay def ay jàkkaarloo. Su dee gëm bi nga gëm Yàlla dëgg la ci yow, bëgg bi nga bëgg yonent bi dëgg la ci yow, xeex bii ngay xeex danga koy xeex ngir bëgg diine. Ñetti laaj yi nga xamante ni yeyoon na ci kat jullit ñépp def ci plainte, yow mi porté combat bi lan nga ciy xaar? Bi nga xamee ni capitaine doomu Sëriñ Moustapha taxaw na ci télé ñépp di ko seetaan, mu ni ko bàyyi Yàlla bu la nettee fay dama koy poñe, sunu boroom bu la nattee fay dama koy poñe. Loolu ñun ba tey déggu na nga wax ci benn yoon, nga yëy ci wala nga yàbbi ci. Bi ko ñaareel, moom baayam toog na ci télé yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci yonent Yàlla Suleymaan ak Daawud, waaye ba tey dégguñu nga wax ci benn yoon. Kon lan ngay xaar nga yëy ci wala nga yàbbi ci? Waaye Habib Sy toog na ci bërëb ñépp di ko seetaan, mu ni salaatu bu nit di defar ci Sénégal faaw mu jar Tiwaawan tàggoo ji ba noppi ba am ndigal soog a yéeg. Waa su dee bëgg nga diine gi te muy dëgg ci yow, kon ñii lan ngay xaar ci ñoom plainte leen, wala plainte bi boog dafa am ñu ko jagoo ak ñu ko jagoowul? Bëgg naa ci ay tontu, na ko ñëpp partagé ba mu àgg ci moom.